الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Arrahmaani rahiim. Maaliki yawmi diin. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Siraatal mustaqiim. Siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim. Jërëjëf borom Touba, eskey borom Touba, ci borom Touba, borom Touba moroomante wut. Ñoo ngi fii ci Touba Corniche Belal, di pàkkub Sëriñ Abdou Lahad Mbacké. Ñëpp xam ko ci Corniche Belal. Tey ñu ngi fi fekk liggéey bi, Baye Fall yi ci liggéey bi. Biñ leen fekkee ci liggéey bi, fas yéene ànd ak ñoom ci liggéey bi ba mu jeex takk, comme ni ko sëriñ bi bëggee. Ànd ak yéen ci fi nga xam ne mooy Saxum Touba, seetu murit yi. Kon tey bu ñëwee fekk fi suñ jëwriñ joo xam ne moom lañ fekk mu ànd ak ñun ci liggéey bi, ànd ak Baye Fall yi ci liggéey bi. Sëñ bi, ginnaaw buñ la nuyoo, ñoo ngi lay laaj, di leen nuyu bu baax a baax, di la ziar, ndekki tey ak liggéey bi.
Auzu billahi mina seytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Gannaaw bu ma santee sëñ Muntaxa, xalif général des Baye Fall, des Mourides, teg ci sëñ Modou Amdi Menda mi nga xamante ne mooy jëwriñu Baye Fall yi. Liggéey bi nag ña ngi koy jëfe ci bànneex ak di bugg ndigal toujours rek, di fas yéene taxaw lépp li sëñ bi bugg ngir leeral Touba, ñu leeral ko rek ak nam ko gën a bëgge, ñu jaarale ko noonu. Baye Fall nag mu amul du lul ndigal, moo tax keroog ba ndigal di jibee ba léegi nit ñi tëddatuñu, noppalootuñu. Bala ñoo am lu leen gënal rek, ndigal li dafa dem ba dem fa ko sëñ bi bëggee. Loolu rek moo ñu tax ñu jóg taxaw fii suba ngoon, guddeeg bëccëg, te bëgg nag yëpp jaar ci yoon rek ak yiw, parce que lépp maam Cheikh Fall dafa yiw. Moo tax taalibe yi tamit noonu lañ ko fas yéenee rek defar. Waaw, te di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg di joxe ndigal, di ko jox sëñ Amdi Modou Menda, Amdi Modou Menda di ko jox ay njabootam, ñu di ko jëfe rek. Waaw, loolu daal.
Waaw, ku ne ndigal daal ni Baye Fall, te Baye Fall kenn ku ne xam na ko ci ndigal, jëfe gam cey jëfe. Ndax bu boobaa liggéey bi, jëmmi garab yi ni ñu koy daaneele, day doon garab yoo xam dañ koy daaneel jële ko fa, yëkkati ko fa, wala dañuy daaneel rek dem noonu?
Garab yi dañ ko fas yéenee daaneel, yëkkati ko. Moom daal liy ndigal li mooy li ñuy wax ne na set wecc. Fas yéene wu ñoo dem ñibbi ca kër ga te setul bi rek ñu ko bëggee. Garab yi nii ñu koy gase di ko daaneele, noonu lañ koy felete, teg ko ci oto, yóbbu ko ngir ndigal li ñu sant mun a antu. Te li ñu sant ci ndigal li rek mooy na set wecc. Waaw.
Ginnaaw bi ñu jógee ci garab yi, mel nañ ne comme yéen bu ngeen jaaree ci yoon wi di dagg di dem, li nga xam ne moo nekk ci tali bi, dañuy seetlu mel nañ ne gis nañ ay station ci kaw yoon wi. Gis nañ fi ay yeneen mbandi ndox yoo xam ne day denc ndox. Ndax yooyu noonu day doon loo xam dafay jóge ci sensé, wala dañuy woo seeni borom, déclarer leen, wutal leen délai boo xam ne bu fa àggee dañ naa leen station bërëb sàngam bi dafa war a jóge ci sensé wala?
Loolu moom li nga ko waxee rek la. Baye Fall moom ci ndigal rek lay doxee. Buñ xëyoon tey ne daf fiy jóge, ñu jële ko fi, mais dañ cee amagul ndigal, moo tax nga gis leen ñu toog foofu. Mais bis buñ ne woon ñii dañ fee war a jóg wala leneen, wala ñu war a oo waxtaan ak seeni borom, mais waxtaan woowu daal ba léegi yegg seegul ci ñun. Ñun daal li ñu jot ndigal daal mooy fas yéene defar kii bi, corniche bi, wër ko point rond garage Dakar ba wër ko corniche sëñ Modou, jóge Daara Jolof ba ñëwaat marché tëli bu bees. Loolu la ñu santagum pour le moment.
Ndax bu ngeen jógee tali bu bees, da ngeen di jaaraat ci li nga xam ne moo jóge ci jumaa ji, wëraat tali yi nga xam ne ñoo génne ci jumaa ji, wu ñëw ci corniche bi?
Kon ndax ku mel ni corniche bii nga xam ne moo jóge ci jumaa, moo jóge tali bi nga xam ne moo jóge ci jumaa ji ñëw ci corniche bi, ndax bu ngeen jógee ci li wër corniche bi da ngeen di jël tali yooyu wala da ngeen di wër corniche bi rek?
Loolu rek mooy li ma la waxoon léegi, ma delloo la wax ji rek, mooy ndigal rek la ñuy xaar. Liñ jotagum ci ndigal daal mooy wër corniche bi, defar ko ba mu set, toog di déglu. Bu beneen jibee tamit ñu dal ci rek, mais mënuñoo wax dara loo xam ne lii daal waxaguñ ñu ko.
Kon lan ngay soññi suñ mbokki Baay Faal yi nga xam ne ñoo nekk ci liggéey bi?
Li ñu soññ suñ mbokki Baay Faal yi daal mooy ñu gën a fagarlu te xam ne ñun liggéey rek moo ñu tax a jóg. Dégg nga, jëf jëf jëriñu. Baay Faal dara taxu koo jóg lu dul liggéeyal sëñ Bamba. Fu mu ne ko jaaral mu jaar fa, lu mu ko tere mu tere ko, lu mu ko ne defal mu def. Loolu dong la ñuy doxee Baay Faal. May ñaax suma mbokk Baay Faal yi tamit ñu dox ci ndigal rek, parce que ndigal rek mooy lépp, waaw.
Ginnaaw yi nga xam tamit noonu lañ la laajaat, ndax du ngeen àgg yenn saa yi ci bërëb yoo xam ne bu ngeen demee ba di ko dindi, ndax seeni borom ñoom duñu am nuñ jëflante ak yéen?
Wax dëgg Yàlla, bañ commencé ba léegi nag, wax dëgg Yàlla, jotaguñ lu mel noonu. Daanaka dëkk bi ñoom ñëpp dañoo ànd rek jël jàpp ndogal li sëñ bi joxe, ñëpp ànd nangu ko. Bañ tàmbalee ba léegi daal, wax dëgg Yàlla, ci corniche bi fii gisaguma jafe-jafe boobu. Waaw, ñëpp daal ñu ngi am seen taalibe bi. Am na ñoo xam ne sax boo ñëwee da ngay fekk ñu defaru ba pare, wax dëgg Yàlla, waaw.
Jërëjëf, sant nañ bu baax a baax ci kàddu yi. Yéen a ngi ànd ak Saxum Touba ba léegi, seetu Mouride. Kon dañu fas yéene ànd ak yéen wuti corniche su Belal moom, corniche su Guédé moom itam, fas yéene leeral la fa nekk. Yéen a ngi ànd ak seen site Saxum Touba, seetu Mouride. Lépp loo xam ne am na ci liggéey bi rek te fas yéene Baye Fall yi fas yéene ko leeral ci dëkk bi te bëgg ko leerale ni ko sëñ bi bëggee, incha Allahu rabbi dañ ciy ànd ak yéen ba faw ba liggéey bi mat comme nañ ko bëggee. Ñu ngi ànd ak suñ caméraman sëñ Cheikhouna Sarr.
Alhamdulillahi alkarimi silmilan ala sifali bi furudin wa sunan. Sakartuhu liannahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani.